Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Ñu amaat mbégte teew fii ngir dégtal leen campagne bi, muy ab émission boo xam ni damay fàttali ni dina leen gunge ci campagne électorale bi yëpp. Ñu jëm nag ci ay élections législatives, ñu jàpp ko ci dibéer 17 ci weeru novembre. 40 liste ak benn ñooy jongante, ñuy xëccoo 165 siège foofee ci Assemblée nationale. Assemblée nationale googee, démb def nañ ab taxaw seetlu ci seenub liggéey, seen njariñ. Tey nag ñuy wax ci organisation bi. Xam ngeen ni député yi dañ leen a séddale ci li nga xam ne nag mooy ay groupe parlementaire, ay commission, questeur, secrétariat. Loolee yëpp nag, Anaïs Ñaaño Mané Badiane moo ñu ci defal ab gëstu.
Commission yi nekk ci Assemblée nationale di def liggéey gu am solo lool ci wàllu procédure législative, muy ay projet de loi wala ay proposition de loi nga xam ne député yi ñoo koy laaj, di bëgg nag ñu saytu ko ci biir commission yi ba pare balaa ñu ko teg ci plénière, maanaam ci digg pencumu Assemblée nationale, député yépp waxtaan ci. Muy commission wérgu yaram, kaaraange, jàng mi, aada ak cosaan, assainissement, loi, finance. Daanaka commission yépp, député yi dañu ciy farlu ngir waxtaan ak weccoo bu baax ci lii di gën a doxal seen liggéey. Gannaaw commission yi nag, Assemblée nationale day tëral bureau bu takku, ñu ràññee ci groupe parlementaire yi, secrétaire élu ak questeur yi. Ak 15eelu législature bi nag, askanu Sénégal di ci xaar lu bari, mu yaakaaru askanu Sénégal mi bëgg coppite am ci réew mi, ñu bañ a nekk rek ay député yuy xuloo ak xaxar wala di xalamal nguur gi, waaye ñu nekk ay député yu askan wi nga xam ne doxal réew mi moo leen ñor.
Beneen pàcc Assemblée nationale ñu mën ko topp ci suñu ëttu campagne bi. Dañuy daal di jàll ci li nga xam ne nag moom mooy rubrique actu campagne. Campagne électorale bi nag jëm ci législative yi muy wéy, waaye daal liñ ci seetlu moom mooy fitna bi nga xam ni mi ngi ci jip. Ci loolee sax, xam ngeen ni convoi bu mouvance présidentielle dañ ko attaqué démb, am ci sax ñu ci am ay gaañu gaañu. Loolee lañ ñu tënkal tey ci actu campagne ak Dieynaba Dia.
Démb nekk ñeenteeli fan ci campagne législative bi nga xamante ne war nañ ko amal ci 17 ci weeru novembre 2024. 41 liste parti politique, coalition, ñu daal di wàcc nag fépp ci réew mi, ñu daal di fësal programme bi nga xamante ne moom la ñuy jaay sénégalais yi ngir ñu daal di leen di tabb fi nga xamante ne moo di Assemblée nationale, ñu daal di leen fay toogal. Ci loolu nag ñu nemmeeku ci ay violence, ndax démb fi nga xamante ne moo di Koungheul, bokk ci diwaanu Kaffrine, mouvance présidentielle dañoo daal di attaqué convoi am, ay jakarta yu yàqu ak ay oto yu ñu toj, mu am sax ay blessé. Loolu yëpp la ñu nemmeeku foofu, mu nekk loo xamante ne nag ñu koy ñaawlu. Lii nag nekkul lu bees, ndax bu ñuy dooral campagne bi am na siège benn pàcc ci opposition bi dañ ko daal di woon yàq. Li yëpp nag moo waral ñuy ñaax nguur gi mu gën a yokk kaaraange bi ba ñu mun a amal ay élection yu dal ni ko Sénégal di faral di defee. Bu loolu weesoo nag, ñu gis ni candidat yi ñu ngi wéy di dem ci gox-goxaan yi, ñi di def ay caravane porte à porte, ñeneen ñi ay meeting, ngir nag gën a waxtaan ak askan wi, gën a leen wax li nga xamante ne moo leen yëkkati, te bu ñu demee Assemblée nationale lan moo fa nar a nekk seeni taxawaay ngir nag jàppale leen ba seen dundin gën a ñoŋ.
Jërëjëf Dieynaba Dia. Xam ngeen ni nag depuis ñu def Kër Massar département ba léegi nag, ñi nga xam ni ñoo di électeurs yi, ñu ngi leen di woo, di leen ñaax ngir ñu jël seen carte électeur yu bees yi nga xam ne nag mu ngi jukkee woon ca Rufisque ak Pikine. Daanaka yooyee baaxatul. Ci loolee nag moom moo tax ki nga xam ne moo di Mariam Biram Ba debaloon ca SEDA bi ngir def ci ab jàngat.
Ñu génnee ko ci weggu Pikine, Kër Massar nekk 46eeli département bu Sénégal, nekk it juróomeeli département bu région bu Dakar. Loolee ci atum 2021, gannaaw découpage yu ñu fi amaloon ci gox-goxaan yi.
Li ni mel waral waa Commission électorale nationale autonome CENA samp fi ab CEDA ngir dëppook charte yi tënk code électoral.
Ñun ñooy contrôler, ñooy superviser processus électoral bi depuis bi mu commencé ba kañ la ñuy proclamer les résultats provisoires.
Waaye ci élection présidentielle yi jàll, ñu nemmeeku ni amoon na ay mbiccoo ak i mbaalo ci département bu Kër Massar. Ñu bëri ci askan bi fi yeewoo amoon ay jafe-jafe ngir wote.
Ku amoon carte d'électeur nekk fii ci Kër Massar rek, defalaat nañ la beneen carte bu bees bu nga xam dañ ciy def département de Kër Massar.
Bu ñu xasee ba changer département bi, dañoo waroon aussi changer seen carte d'identité. Donc ñu si bari xamuñu ko woon, surtout élection législative yi ñu jëm. Ah, boo waree woote fii ci pour sa député, il faut nga am carte d'identité bu département bu Kër Massar.
Ci jamono ji am lu tollu ci 78 338 cartes électeurs yu ñu jëleegul te nekk ci commission yi ñu samp ci juróom benn commune yi nekk ci département bu Kër Massar.
78,000 ak lu ëpp junni ñoo am ci ay carte électeurs yu nekk ci sous préfecture yi. Électeurs yi nga xam ne képp ku dëkk Kër Massar di war a voter Kër Massar, xoolal sa carte ci ginnaaw. Bu fekkee département de Pikine lañ ci bind, demal nga retirer ci commission yi sa carte boo xam ne département de Kër Massar lañ ci bind. Comme ça élection législative yi di ñëw yi anticipé yi nga mën a voter. Boo ko deful, doo mën voter.
Mu jot tey nguur gi gën a teg ay jéego ci wàllum sensibilisation ngir ñenn ci askan bi yewoo ci Kër Massar mën a xam ni ci seen ginnaaw carte yi su amee département Pikine, duñu mën a wote fii ci département bu Kër Massar.
Ngir nga wote, fokk nga yor carte électeur. Ñu ñaax askan wi ñu dem jëli seeni carte électeur. Dañuy daal di jàll nag ci rubrique bi nga xam ni moom la ñu jagleel carte électorale. Dañuy dem ci Sine Saloum, maanaam Fatick, ngir wax lu soxal carte électorale bu dëkk ba. Fatou Diouf moo ñu koy defal.
Fatick ci xolu Siin, diwaanu ki fi nekkoon njiitu réew, bërëb la bu way politique yi doon wute ci campagne bi ci jongante yi nara fal ñiy teewal askan wi ci pencum ndawu réew mi. Région bu Fatick, juróomi député la nara am. Ay aji woteem mi ngi toll ci 448,125. Soo ko doon xayma ci ñetti département yi, région bu Fatick nii la tëddee. Fatick département mi ngi am 171,291. Ñu tas leen ci 200 centre de vote ak 25 yu war a wote ci 300 bureau de vote ak 89. Foundiougne moo ci topp ak 130,217 aji wote. 181 centre de vote. Bureau wotekaay yi ñu ngi toll ci 120. Gossas di ñetteelu département bi moo gën a néewle ay aji wote, ñu ngi toll ci 47,017. Centre de vote yi 93, bureau de vote yi 131. Li ci des mooy askanu Fatick génn wote ngir ñu mën a am juróomi député ci 15e législature, ngir tamit gën a saafaraal seen jafe-jafe yi nga xam ne gox bi moom lay jànkoonteel.
Mu nekkoon carte électorale bu région de Fatick. Xam ngeen ni diaspora bi itam ci la ñu bokk. Ñoom lii di élection législative yi yitteel na leen lool. Mbirum campagne diaspora, Oumou Kalsoum Sall moom la soxal. Tey nag campagne diaspora demal ñu fi nga xam ni moom moo di Maroc. Oumou Kalsoum Sall, ñu ngi lay nuyu te di la dalal ci campagne bi.
Aminata, maa ngi lay fay. Amaat naa mbégte bu baax ànd ak yow ci suñu magazine campagne bi, di nuyu ñi nga xam ne ni yëpp ci jamono yi ñoo ngi ñuy teewlu. Ni nga ko waxee, ci campagne bi ñu jagleel ci tamit pàcc ñi nga xam ne ni ñoo di waa diaspora. Tey nag fi ñuy dem mooy réewu Maroc, Royaume du Maroc lañ jëm. Royaume du Maroc nag bokk ci département Afrique du Nord.
Mu di rek département boo xam ne ni ñoom it war nañu fal benn député. Maroc googu nga xam ne ni foofu la ñu jëm, mu mel ni ña fay voté mooy électeurs ya ñoo ngi toll ci 10,001 603. Donc tey dañuy dem ba Maroc fekk ki nga xam ne ni moo di Balla Mboup. Balla Mboup mooy médiateur des Sénégalais du Maroc, mooy suñu gan tey. Balla, maa ngi lay nuyu, am naa mbégte lool ànd ak yéen tey waa Maroc.
Waaw, man Oumou Kalsoum, ñu ngi lay sant di la gërëm, di am mbégte ak kontante di jàkkaarloo ak yow ci émission bi le, di nuyu bu baax nag les téléspectateurs de la première chaîne de télévision du Sénégal di RTS.
Alors Balla, xam nga Sénégal ñoo ngi jëm ci élection législative anticipée 17 novembre. Campagne bi ubbi na ci dimanche bi ñu weesu. Ndax foofee ca Maroc, sénégalais yi yéen a ngi dund bu baax campagne bi?
Waaw, daan na am, daan na am. Bu ma nee daan na am nag, je fais allusion à tous les partis politiques. Donc bu élection musaana ñëw, parti politique yëpp daan soobu, ku ci nekk di def ay porte à porte wala sax ngay organiser ay activités yu mel ni meeting. Mais nag cette année ci, bu ñu waxalee Yàlla rek, benn parti laa gis daal mi ngi yëngu. Ba mbir mi tàmbalee ba tey nag, moom la ñu gis ni mi ngi def ay porte à porte, moom la ñu gis ni mi ngi seeti la communauté di waxtaan ak ñoom.
Lan ngeen di xaar ci législature bi nga xam ne ni moo ngi mu ñoo ngi koy waajal?
Maroc nag, liñ ci xaar mooy vraiment cette année-ci député diaspora Afrique du Nord jóge fii au Maroc, bu ko defee mu mën a défendre bu baax li nga xam ni moom mooy intérêt les Sénégalais du Maroc, waaye mu mën également waxtaane lépp loo xam ni mooy jafe-jafe Sénégalais yi nga xam ni ñoo nekk fii ci diwaanu Maroc. Bu ñu fàtte ni réew Maroc mooy sunu deuxième pays. Réew Maroc dafa nekk réew moo xam ni dafa ibbil ay loxoom Sénégalais yi, ba tax na ku jug boo jaaxlee bëgg a génn, fi ngay njëkkee mooy réewu Maroc. Fii nag bari nañ fi lool, jafe-jafe yi aussi bari na fi lool. Lenn rek moo ko mën a saafara, muy ñu am un député boo xam ni fii lay jógee. Bu ko defee, bu demee Assemblée nationale, mun ñu faa jooyal li nga xam ni moom la ñu nekkee fii, ba président de la République mën cee jot ndax mu mën a saafara.
Jërëjëf, jërëjëf Balla, vraiment amoon nañu mbégte loolu ànd ak yow ci suñu magazine campagne bi. Kon Aminata, ñu jox la rek dig daje ëllëg incha Allah.
Jërëjëf Oumou Kalsoum Sall, am na solo lool. Du ñàkk nag ëllëg dinañu dellu siwaat ci campagne diaspora ak beneen dëkk. Émission campagne bi, xam ngeen ni nag suñu ndaw yi nekk ci terrain bi di gunge parti politique bi wala bokk coalition de parti politique ci la ñu bokk. Ñoom nag dina nekk en direct ak ñoom léegi lay doon. Dañuy fekk ji kenn ci suñu ndaw yi, muy Benoît Badiane bu rajo Sénégal. Benoît, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, Aminata Mbengue Fall Ndiaye.
Foo toll ni ci jamono ji, fan nga nekk?
Waaw Aminata, ma lay nuyu, di nuyu waat itam téléspectateur bu chaîne leader RTS, di leen dalal nag fii si Ndar. Fii nañ nekk nag, nga xamante ne jamono ji nag caravane nationale bu coalition Takku Wàllu Sénégal, nga xamante ne kii di tête de liste bi nekkoon fii njiitu réew Macky Sall moo ko jiite. Tey nag Aminata Mbengue Fall, tey jeudi nag di juróomeel fanu campagne jëm si wàllu législative yi ñuy dëkkmal 17 si weeru novembre. Caravane bi nag di wëyal tournée am nag si bët gànnaaru réew mi ak yenn étape yi nga xamante ne dinañ ko amal su kanamee tuuti, lu mel ni Ross Béthio, Rosso Sénégal, Richard Toll, Dagana ak Gaaya. Mu nekk benn caravane bi nga xam ne ki ko jiite jamono ji moo di coordonnateur national bi di Amadou Mame Diop. Xam nga ko, nekkoon na fi président Assemblée nationale, moom di maire bu Richard Toll. Moom xamante ne nag dañ ko investi nag si juróomeel position bi si liste nationale bu coalition Takku Wàllu Sénégal. Si wàllu li nga xamante ne moo di dëkk boobu di Richard Toll, foofu nga xam ne fa nañ dëgmal, foofu nag nañ fa amal benn meeting ak daanaka yenn ay kàngam, ay responsable politique yu zone bi nag, lu mel ni nekk si liste coalition Takku Wàllu Sénégal, lu mel ni maître Aïssata Tall Sall ak Oumar Sarr. Ñoom nag dinañ bokk bu baax a baax si caravane bi nga xamante ne dinañ ko amal, nemmeeku yenn gox-goxaat yu nekk fii nag si bët gànnaaru réew mi.
Ñu lay jaajëfal bu baax, Benoît Badiane, te di leen ñaanal campagne yu jàmm. Dinañ la jotaat du ñàkk ci yeneenu jotaay suñu émission campagne bi. Suñu beneen ndaw bu nekk en direct muy Amadou Diallo, moom moo ànd ak waa coalition Defar sa Gox. Amadou Diallo, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Aminata Fall. Maa ngi lay ziar bu baax, di ziar mboolem téléspectateur yu télévision nationale.
Ñu ngi lay delloo ziar. Lañ leen mën a jàpp yow ci campagne bi ak ñooñee nga àndal?
Waa coalition Defar sa Gox, ba campagne bi tàmbalee ba tey ñu ngi si, waaye nag génn guñu Ndakaaru. Démb la ñu fabu woon ngir dem fi nga xamante ne nii moo di Kaolack, Nioro ba Koungheul, wante protocole coalition bi dañoo xamal ne dañ ko dàqandi ba ci kanam, moo tax ñu daal di des fii ci Ndakaaru. Doj nañoo dem fële nga xamante ni nii moo di Pikine, gannaaw ba nga xamante ne nii moom siège am, QG am comme ni ñu koy waxee, mu ngi nekk Xaar Yàlla Grand Yoff. Foofu nag la ñuy daje di def ay déclaration, di def ay porte à porte. Démb sax fa la ñu nekkoon ci ngoon si, ñoom mu daal di dajale jeunes yi, parce que coalition bi ñu daal di responsabiliser ay jeunes lañ, daanaka ay jeunes rek ñoo si nekk. Kii jiite coalition bi di président Adama Faye. Démb nag kii di Ndeye Amy Sall, moom ñu daal di koy investir ci liste nationale bi. Ba mu jëlee kàddu, soxna Ndeye Aminata Fall moom daal dinay wax ci loi d'orientation sociale bu ñu wote woon fii ci Sénégal ci atum 2010. Nee na boobule loi lu ñu war a joyanti la, defar ko ba mu baax, ndax mu gën a gën nekk lu ñoŋ ñeel handicapé yi fii ci Sénégal. Mu daal di wax tamit ci wàllu transport, nee na ñi nga xamante ni dañoo am laago, bu ñu bëggee dem tukki wala sax liggéey wala jàngi, lu jafe la ci ñoom, ba tax na war nañoo xool bu baax a baax nan la ñuy def ngir ñu mën a accéder ci transport public fépp fii ci Sénégal, mu gën a yomb ci ñoom. Coalition Defar sa Gox dañoo daal di investir liste titulaire ñoo xamante ni nii dañoo amee laago, ñu toll ci 25 personnes. Loolu nag ñoom ni ñu koy waxee, nee nañ première la ci histoire politique fii ci Sénégal.
Jërëjëf Amadou Diallo, am na solo lool. Nii lay demee saa su nekk, candidat yi, tête de liste yi wala bokk ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ci coalition yi di fësal seen programme ngir jot ci baatu askan wi. Beneen naataango bu nekk ci ligne bi, Fanta Badji, ñi ngi lay nuyu. Moom nag moom moo ànd ak ki nga xam ne moo di tête de liste coalition And Beesal Sénégal di Abdoulaye Sylla. Fanta, gannaaw biñ la nuyoo, lan la moo gën a fës ci campagne bi ci boor boobu nga féete?
Aminata, maa ngi lay fay, di leen nuyu yéen ñëpp ñi nga xam ne yéen a féete ci télévision bi ngir wan askan wi li nga xam ne moo di campagne bi. Maa ngi ànd ak coalition And Beesal Sénégal, ki nekk ci bopp bi di Abdoulaye Sylla, mu di PDG bu groupe Ecotra. Abdoulaye Sylla moom daanaka doomu Bawol la. Moom nag mu nekk taalibe murid bi nga xam ne dafa tàmbali campagne am ak li nga xam ne moo di visite de proximité, visite de courtoisie auprès des autorités religieuses de la ville sainte Touba la tàmbali woon. Mu dem gis doom ak it sëtu maam borom Touba yëpp. Ba mu sa jógee Tiwaawan la dem it daal di xool yi njabootu kii di Ahmed Sy Malick, xalif bi recevoir na ko. Demit na fi nga xamante ne moom na tamit fi demaat, dem na tamit fi nga xam ne moom mooy Canaba, demit fi nga xam ne moo di Ndiassane. Moom Abdoulaye Sylla nekkete at bu jot day faral di yóbbu teraanga bu takku, muy ci gàmmu gi wala muy ci màggal wala muy ci bépp xeetu événement religieux bu famille religieuse yi, te ñoom musuñoo def, musuñu gis jëmmam. Looloo waral ci campagne gi nag mu daal di dem kër diine bu nekk, mu dem wan leen ni man mi ngeen daan jot teraangaam, man mi ngeen daan jot, ki nga xam ne moom ngeen daan jot teraangaam mooy nit ki. Ñu daal di koy ñaanal, mu sàkku seen ñaan, mu bëgg a taxawu li nga xamante ni moom mooy beesalaat Sénégal, ni mu ko waxee ci slogan am. Fépp mu dem nag diggée na fa ni dana taxaw askan bi. Fu mel ni Touba, xamal na leen ni bëgg na leen taxaw ci wàllu assainissement. Fu mel ni Tiwaawan tamit, ñi nga xam ne ñooy njabootu Seydi Hadj Malick Sy, am na bébé di ñu ko dénk ci lépp lu soxal ci liy gën a taaral ak liy gën a jëmale kanam li nga xam ne moo di diine gi. Naka noonu ca Thiénaba, ca Ndiassane, bépp kër diine bi nga xam ne dem na fa. Ay ji nag mi ngi façon yéene dem fi nga xam ne moo di ay booru Rufisque yooyu, waaye dafa mel dañ koo bàyyi ndax mi ngi fas yéene wutali yoonu Saint-Louis ngir dem ci zone nord bi fi nga xam ne fa lañ koy xaar.
Fanta Badji.
Aminata.
Mu mel ne moom convoi am démb, bu fekkee xibaar yi ñu jot baax na, dañ ko bloqué woon.
Ana lan moo waraloon li nu mel?
Véhicule ni ñuy dawee, xam nga rek, oto américain yi dafay rëy. Seen vitesse moom jéggi dayoo ba radar yi ñoo leen signalé ci autoroute bi. Ci péage bi ñu daal di leen di téye fi nga xam ne moo nekkoon ci autoroute à péage bi mat côté Malicounda lañ leen arrêté woon. Daal di ñëw daal, def nañ fa benn 15 minutes, wax ak gendarmerie yi. Après ñu expliqué leen. Après ci lañ leen xamal ni que am na benn, ni ñu koy waxtee, vitesse minimale bi nga xam ne mooy 110 kilomètres boobu la leen autorisé pour ñu daw. Looloo waraloon ndax ñu arrêté woon li nga xam ne moo nekkoon cortège bi.
Jërëjëf Fanta Badji, ñuy sant bu baax ci xibaar yooyu nga xam ni andil nga ñu ko. Suñu beneen ndaw bu nekk ci ligne bi muy Ramatoulaye Sarr bu rajo Sénégal. Bu fekkee yemb na, Ramatoulaye Sarr, ñu ngi lay nuyu. Yow yaa ànd ak waa Sénégal kese. Lan moo jukkee ci campagne bi ci wàllu bi nga nekk?
Aminata Mbengue, maa ngi lay fay yow également. Alors campagne bi actuellement ñi ngi ak coalition Sénégal kese, tête de liste bi di Thierno Alassane Sall. Jamono ji nag ñuy addu, ñi ngi fii ci côté rek daanaka Kolda, ñi ngi bàyyeekoo Tamba naka dem ci guddi nga xamante ni def na fa 2 fan sax, ndax fanaan na fa. Dafa njëkk a ñëw ngir teewee li nga xamante ni moo doon rek audience su Bougane bi, dem taxawu leen. Ba mu ci noppee nag, amal ay caravane ci biir dëkk bi, ci biir Tamba yëpp, ak ñi nga xamante ni ñooy yeneen investi yi ci liste bi. Moom Thierno Alassane Sall nag daal dina ñëw ci discours bi nga xamante ni waxtaan na ko ak waa Tamba, gën leen saafonte ci li nga xamante ni daal war nañ ci farlu, muy rek voté ak coalition Sénégal kese bi nga xamante ni mooy coalition des valeureux. Ñoom nga xamante ni dañoo dem taxaw ci lépp loo xamante ni daal ci wàllum jub la, waaye tamit bëgg nañu ay groupe parlementaire bu takku foofu li ci pencum ndaw réew mi. Jamono ji nag ñi ngi fii di dugg ci Kolda, mu fas yéene tamit daal di def Vélingara, def nañ ko, dugg Kolda, daal jaar ci Jandé, après dugg Saraji mi ngoog Jireji plutôt, après daal di fas yéene fanaan nag Sédhiou.
Naka boor boobu, mbaa tàngul, Ramatulaay?
Tàng na jëpp, loo ko natt rek weesu na ko.
Waaw, dee leen gànnaayoo biteyu ndox yi rek tey naan.
Ndox bu bëri, incha Allah.
Jërëjëf Ramatoulaye Sarr, ñu leen di encouragé bu baax. Terrain bi yombul, waaye ñuy sant bu baax ci liggéey bu rafet bi nga xam ni ñi ngi koy amal. Dañuy jàll nag léegi ci suñu rubrique invité, muy gan gi. Ganuk campagne bi di ki nga xam ne mooy directeur exécutif bu ONG 3D, di Moundiaye Cissé. Moundiaye Cissé, ñu ngi lay nuyu te di la dalal.
Maa ngi lay fay, Aminata, di la nuyu, di nuyu sénégalais ak sénégalaises yi ñuy seetaan yëpp.
Yéen nag ngeen bokk ci société civile bi, ñoo ngi koy wax sànq ba tey, ñu ngi dëgmal ay élections législatives. Lan mooy taxawaayu société civile ci ay élections, rawatina ci ay élections législatives anticipées?
Waaw, non, déjà société civile li koy yëngal ci élection bu munti doon d'abord mooy travailler ci taux de participation bi. Ci taux de participation bi mooy toutes les actions de sensibilisation qu'on va faire. On va utiliser beaucoup d'influenceurs, beaucoup de plateformes digitales. On va utiliser la télé, les radios pour sensibiliser les électeurs pour ñu dem jëli d'abord seen carte, parce que ñin ñi mën nañ jëli seen carte day ba le 16, si c'est la veille du scrutin, ñi dëkk Sénégal, ba le jour du scrutin, ñi nekk ci diaspora bi jëli ko. Donc déjà, première chose, sensibilisation pour le retrait des cartes. Beneen chose bi, toujours pour améliorer le taux de participation, mooy fexe ba nit ñi xam les techniques de vote, parce que élection yu mel nii nga xam ne peut-être liste yi day bareex yooyu, baax na nit ñi xam nan la ñuy voter ba wàññi taux de bulletin nul. Xam nga bari na ñoo xam ne nañ voté, jàpp ne voté nañ, fekk voté wuñu, parce que xamuñu ni ñuy voté. Taux bulletin nul bi nañ ci liggéey bu bëri. Beneen bi mooy li ñuy def ba transparence bi gën a fës, mooy mobiliser ay observateurs. Dinañ mobiliser 1000 observateurs, tas leen ci Sénégal yëpp pour ñu xool fépp fu am ci élection, ñu xool problème yi fa am ci jour scrutin bi sax, ñu mën ko corriger. Dañu ne am benn situation room, maanaam benn quartier général boo xam ne société civile yëpp fay delloo. Personnalité bu amee ay dysfonctionnement, ñu ngi lëkkaloo ministre de l'Intérieur, lëkkaloo Sénat pour.
Pour ñu mën ko di corriger. Dinañu am aussi les résultats provisoires au même moment. Donc bokk na ci rôle société civile dox jàmm, parce que tey rek lancé nañ avec le ministre de l'Intérieur le programme Saxal Jàmm.
Justement, ci Saxal Jàmm boobu, xam nga ni ci élection yi gis nañu nag ay fitna mi ngi jóg, am na ñu yëkkati ay kàddu yoo xam ni dafa safaanoo, loolu du indi jàmm. Yéen, ban taxawaay ngeen am ci loolu?
Ñun dem nañ rencontrer le ministre de l'Intérieur, dinañ dem rencontrer incha Allah le ministre de la Justice, parce que déjà jàpp nañ ni ci République lañ nekk. Il faut que ñoom, ministre de l'Intérieur et ministre de la Justice, maanaam l'État, jël ses responsabilités, parce que mënuñu bàyyi lu waay neex def. Et bokk na ci fexe jàmm am, ñu jël ñoom ay matukaay pour éviter déjà confrontation yi. Mais li am solo aussi mooy ñi jot a def ay njombe, ñu convoqué leen ba commencé am sax quelques arrestations. Ministre de la Justice faire intervenir le procureur, dina décourager képp koo xamoon da nga jug pour def njombe. Mais bu ñu bàyyee nii rek, convoqué wuñu leader yi nga xam ne ñoo nekk derrière tout cela, jàpp ñu ay nit yi nga xam ne def nañ ci njombe yooyu, day tax ku jug jàpp ne boo defee dara du la du ci fekk. Li tubaab di wax, l'impunité favorise le mal. Moo tax ñuy insister di encourager ministre de la Justice si fu mu commencé teg tànkam à travers communiqué bi mu def, pour que ñi nga xam ne dañ leen tudd ci njombe bi te ñu am ay preuves, parce que am na ay vidéosurveillance, am na ay témoins, ñu jàpp ci ay nen.
Teg ci
Bu leen téyee, teg leen loxo, dina tax képp ku naroon def loolu nga dellu ginnaaw ci loolu. Taxte réew mi jàmm la soxla et on a un peuple mature. Bu jour élection yi, ñoom ñooy tànn, kenn du tànn keneen, le peuple reste souverain. Donc jaru fi xuloo, xeex.
Sénégal benn la, ñun ñoo ko bokk. Yéen, en tant que société civile, ban message ngay lancé?
Message de jàmm, message de paix. Wax d'abord acteurs politiques yi ñu xam ne peuple sénégalais yi ñu ngi leen di xool, dañu war a def loo xamante ne ni kenn du leen xeeb, parce que lépp ci nettali lay mujj. Tey nu fi waay taxawee, dañ koy jël defaat ko vaar, nettali ko aussi, mu reste pour l'histoire. Te ku nekk kuy jëf pour sa dëkk, war nga bu ñu lay nettali li nga jëf, mu nekk nettali bu rafet. Donc ñu ngi ñaan ñëpp, muy acteur politique yi, ñu jël seeni matukaay, def seen campagne ci jàmm, parce que fii loo fi def mu lor nit rek, boo xuusee ba ci biir, Sa mbokk la, parce que ñun ñëpp ay mbokk lañ.
sa mbokk la. Dëgg la, Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk, comme ni ma ko waxee léegi. Wallaay, ñu lay jaajëfal, Ndiaye
Ma lay jaajëfal yow tamit Aminata, di jaajëfal ñu ñu doon seetaan ñëpp.
Yéen tamit dañuy yeggale li nga xam ne moo di émission campagne bi, ñu jeexale ko ak li soxal xarala yu yees yi ak Mamadou Diagne. Ñu jàll ni ma ko waxee woon ci campagne du net. Loolee nag mbiru ki nga xam ni moo di Mamadou Diagne la. Mamadou Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Aminata.
Te di la dalal.
Di la dalal yow itam, di dalal.
Gris blanc bi rafet na de.
Damay foo rek, maa ngi topp sa ginnaaw, gis naa ni nga def. Lan lañ koy woowee, brodé, brocart?
Brodé la.
Brodé la, tarkalla, rafet na, macha Allah.
Lan lañ mën a jàpp ci li gën a fës ci xarala yu yees yi?
Li gën a fës ci xarala yees yi mooy campagne bi nga xamante ne démb am na loo xamante ne ñaawlu nañ ko trop, mais attaque bi nga xamante ne def nañ ko convoi premier ministre Ousmane Sonko, et si biir convoi bi dafa amoon président, comme ñoom nañ koy woowee, Gakou, te moom sax am na si ay gaañu gaañu ba waa grand parti di exiger ay sanctions. Xam naa ne nag loolu yoon dina si def liggéeyam. Mais mu doon loo xamante ne élection yi doon na ni mu démarré nii, ñu ngi koy naqarlu, ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax.
Fitna bi bari na lool.
Fitna bi bari na, tension bi bari na, surtout waa société civile ñu ngi naan nañ dal bu baax, te président woote woon na loolu. Mais mu doon loo xamante ne ginnaaw bi mu amee nag, premier ministre moom si boppam àdduna si, et gëm naa ne li siy ñëw di si topp, ñu bëri dinañ woote à l'apaisement, parce que campagne depuis loolu ñu bëri ñu ngi campagne di dox di wëy sans bruit, sans problème. Mais lii doon na dem li nga xamante ne naqarlu nañ ko, mais dañoo jàpp ni ay cas usé la. Si yu bëri ñëwaat nañ ci démb.
Leneen loo xam ne itam fës na ci mooy Bougane Gueye Dany mi nga xam ne mi ngi bokk ci waa Sàmm Sa Kàddu, moom bàyyi nañ ko ni ki démb.
Bàyyi nañ ko ni ki démb, mais démb moom daanaka mën nañ lim ñaar ba ñett ba juróomi liste yi nga xamante ne démb campagne ñu, maanaam démb ñëpp a ngi woon Tamba. Koo gisul woon Sénégal rek, jàpp ko Tamba si opposition, parce que ñëpp a dem teewee wane seen soutien à Bougane Gueye Dany. Moom tamit bu mu génnee nee na ah moom de jàppoon na ni su fekkoon ni des prison mooy tax ñoom ñu gagné, moom mënoon naa des prison. Dem naa ni wax jooju moom dina am ñu muy neex, dina am ñu muy naqari. Mais je pense que moom léegi nag pare na pour ànd ak ay ñooñoom continuer campagne électorale. Moom nag ñu tëj ko benn un mois avec sursis, avec une amende si li nga xamante ne defoon na ko refus d'obtempérer. Mu doon loo xamante ne dem marqué na trop si campagne. Donc ñu ngi koy xaar si yeneen bés campagne ak waa listam ñi nga xamante ne ñoom à chaque fois suñu doon campagne dañ doon Libéré Bougane, libéré Bougane.
Leneen loo xam ni fees na, ñi nga xam ne ñooy waa diaspora bi, campagne bi itam soxal na leen.
Effectivement, waa diaspora bi, campagne bi joxal na. Gis nga nag, souvent fan yi Sénégal dañ naan benn liste campagne, benn liste campagne, mais ba si diaspora bi sax am na ñoo xamante ne loolu la ñuy wax, parce que li gën a fës mooy site internet français boobu di Le Monde dafa intéressé wu si campagne bi nga xamante ne mi ngi am si tugal. Mais ñu gis ni waa Pastef ñoo si gën a war seen wane seen xarañteef, seen mobilisation, seen capacité de ba nga xamante ne ñoom instant bi jàpp nañu élection su doon am foofu noonu si diaspora bi, Pastef dina rafler député yi fa am yëpp. Ñoom ñu waxtaan ak ñoom, waxtaan ak ñi nga xamante ne mooy sénégalais, lan mooy seen attente. Ñu bëri nag jort nañ ni que Sénégal, nguur gi su defee li ko war, comme ni ñu koy waxee si anglais, bring back to home bi dina am doole si ñi nga xamante ne ñooy expat pour ñëw investir si réew mi. Donc diaspora bi ñoom ñu ngi suivre de près campagne bi, ñu ngi si engagé, parce que jot nañu Sénégal dafa nekk si benn dynamique boo xamante ne ku nekk war na si wax xalaatam ak mën-mënam.
Am na solo. Loolu la ñuy jeexale wala am na leneen?
Loolu la ñuy jeexalee tey, parce que vidéo bonus bi, xam naa ne sama kii, ñoom Aline Badara Kane ak ñoom Youssouf Kaba nga xamante ne ñoom suñu groupe WhatsApp bi, à chaque fois am nañu ay vidéo bonus. Mais dinaa leen ko dencal pour suba, incha Allah.
Incha Allah, bu subaa dinañ ci dellu siwaat. Ñu lay jaajëfal, Mamadou Diagne. Campagne du net la ñuy jeexalee li nga xam ni mooy seen émission campagne bi. Ñu leen di jaajëfal ci teewlu bi, waaye itam di jaajëfal équipe technique bi nga xam ni ñoo ngi nekk régie, ñi nga xam ni nag ñooy jàpp ci liggéey bi ci wàllu coordination bi, bokk na ci Fatoumata Savané, Abibou Mbaye ak journaliste yi nga xam ni ñooy def rubrique yi. Ñu leen di sant bu baax. Yéen tamit ñu leen di dox di daje ëllëg ci seen beneen numéro émission campagne bi.